Mel ne Baye Mara Diatara ak soxna Khady, di nuyu équipe sortante bi. Mais dama am surprise léegi bi ma gëstoo gis samay bàjjen, muy tata Ami Kanté jóge Bordeaux ñëw, ak sama bàjjen Mboose ak bàjjen Awa. Lii nag ndam la ci man. Pourquoi mu nekk ndam ci man? Ndax école de lutte les ressortissants de Fatick suñu dajaloo tànn ma def ma seen président, ndam la ci man, ndax dama dox ci làmb, di wax ci làmb ba agsi fii. Làmb kenn dootuma ci présenté, kenn dootuma ci présenté bi, kenn dootul waxati may kan ci làmb.
Maa la ko wax.
Mais li ñuy wax kay, man may kan ci làmb Fatick? Te question boobu laa bëgg a tontu tey, ndax dama jàpp ne une belle région comme Fatick, ñu ne dëkk bi fii la président juddoo, ñu ne dëkk bi fii la ministre des sports juddoo, ñu ne dëkk bi fii la champion yu mag yi nga xamante ni toj nañ làmb Ndakaaru juddoo. Ba tey suñu champion yi nekk fii dañuy bëre mbapat ba am 40 ans, retraité, dem di garder wala di dawali saret. Au nom de quoi? Responsabilité bi nag ñun ñii la, commençant par moi, ndax tey li ñuy daj ci Ndakaaru ak mbëru Ndakaaru, suñ ko dajoon ñun ñii ci mbëru Fatick yi, Fatick am champion yu mag a mag a mag a mag a mag, waxuma la benn champion. Léegi nag li may laaj question la pour waa Fatick: ñun dañoo xeeb suñu bopp, wala dañoo desee gëm suñu bopp, wala dañoo desee ànd, wala dañoo amul moyen ñu war a demee? Ndax yaakaar naa ni tey décision ferme bi ñu jël, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, mooy dans les 17 communes de la région de Fatick, comme que tey laa jël service, dinaa remettre écurie bi une enveloppe de 4 millions pour ñu tëgg 17 tournois dans les 17 communes. Loolu engagement bu may jël la, te lu ma wax dama koy def, ndax 17 communes yi, képp ku fa gagné tournoi bi, dem final jël ko, je prends l'engagement wutal la combat Ndakaaru, ñu ànd ak yow topp simple bi. Mais dinañ topp simple bi parce que seen i supporters ñooy takk saret di topp, di leen topp ci mbapat yi, ñuy jëli ay nag di leen gunge. Tey autorités yi suñu taxawee fi ñu war a taxaw, jàppale mbëri ni ñu koy defalee mbëru Dakar yi, bus yi di taxaw, car yi di taxaw, t-shirt yi di taxaw, billet yi di taxaw, léegi Fatick am ay champion yu bare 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 bare.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Li may tëjee kàddu gi nag mooy maa ngi wax monsieur le maire ak président conseil départemental, nañ affecté école de lutte Fatick benn terrain. Autorité Fatick yi cotisé tabax def fi salle de musculation bu sport Fatick mën di entraîner. Man je prends l'engagement, su ñu joxee terrain, autorité yi cotisé, commençant par le président de la République Macky Sall, cotisé tabax fii centre ba nga xamante ni judoka yi dinañ fa mën a entraîner, boxeurs yi dinañ fa mën a entraîner, karatéka yi dinañ fa mën a entraîner, mbër yi dinañ fa mën di entraîner boxe ak musculation. Su ma ko mënoon def ko, li ma mën a jël engagement mooy dinaa ko équiper suñu ko tabaxee, parce que su ma ko tëboon def, war ngeen maa woo suba ko laaj ko fu ma ko jël. Kon donc responsabilité bi moo ngi si yéen, bu leen ci xaar kenn, bu leen ci déglu kenn. Waa Fatick nañ jug lëngoo doon benn, xam ne làmb fii la jógee dem Dakar, làmb dafa war a dellu si waat Fatick, ñu indi fi roi des arènes, indi fi ay champion du monde, indi fi ay internationaux yi nga xamante ne dañuy takk brassard équipe nationale, maanaam Fatick am ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.